بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di santaat a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ci weeru tedd bi nu nekk. Ñaan sun Borom boole nu defal tawfiq, boole ñuy sóobu ci waxtaan wi, ñuy fàttali bu baax a baax teggin yi barab bi làmboo, ñu di ko sàmmante bu baax a baax, te bokk ci yooya di jubal sàppe yi, tey toog toogin wu dëppoog tooginu kuy julli wala tooginu wax xam daal dana tax sàppe suñu dëng, toogin wu yaru, te bañ a waxtaan waxtaanu àdduna, te kuy jàngit wala ngay wérd wala loolu nga di ko def ndànk ba bañ a yàqal ki nga dendal ka ne ci la fa am solo. Waaye la ci solo, portable yi ñu di ko fay, mbaa ñu di ko cellal boobu. Loolu tàmm na ko ci baax baax ci barab bi. Li nu fas yéene waxtaan tey nag, dañ koy jëmale ci al infaq fi sabilillah, te mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak li mu làmboo ci ay njariñ ak i taxawaay. Xam nañ ne xéewali sunu Boroom subhaanahu wa taala bari na lool ci ay jaamam, ba ëppante ak dee si ko lim wala dee fi ko takk. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sunu Boroom ne su ngeen doon jéem a lim li leen Yàlla defal ci xéewal, mën leen ko lim, mën leen ko takk. Bokk na li gën a màgg ci xéewal yooyu nag, xéewalu alal ak wërsëg. Ndax xéewal la goo xam ne ca mën a taxaw man caa fàggu yeneen xéewal yu bari, ndax lañ cay liggéeyal Yàlla dafay jural yeneen xéewal yu yaatu yaatu yaatu. Tamit loo xam ne menn mbindeef muy dund mënu ko ñàkk, ba ci njanaaw yi sax, saa buñ xëyee dañuy xëy ngir wuti luñ doon luñ dunde, soo ngoonee ñu gont ngir wuti luñ dunde. Alal jooju it di alal Yàlla, mu dénk ko doomu aadama ngir nattu leen ba xam dañu koy sant wala dañuy xarab. Wa amdadnaakum bi amwaalin wa baniin. Suñu Boroom waxit nag amul jenn doomu aadama wala amul lenn luy dox ci kaw suuf, jenn daaba Gàddul boppam wërsëgam, waaye sunu Boroom ci boppam mooy ki leen wërsëgal, mooy wërsëgal yooyu di dox, wërsëgal leen yéen doomu aadama. Wa ka'ayyin min daabbatin laa taxmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Sunu Boroom wax ne nag xéewal googu mu leen defal, su ngeen ko ca santee dana leen jural ndollan, waaye su ngeen weddee, muy su ngeen xarebee ñàkk sant nag, na ngeen xam ne sunu Boroom mbugalam lu taratar la. Kon day mel ni digge na, dëxali na ci sant ko, waaye tëkkoo na it ci xarab lam la def ci xéewal. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid. Joxe sa alal ci yoonu Yàlla nag ay xeet la ci anam gi ñu ko yoonale, te bokk na ci xàqi alal yooyu dépassé ko ci yoon Yàlla ci anam yañ ko yoonale. Ni ko noonu joxe boo xam ne joxe farata la, te mooy asaka, asaka ji ñu farataal, te mooy ki am alal ju mat nisaab denc ko ren ba déwén, wala mu mbay am mbay ba mbay ma ñor te mat nisaab, loolee asaka ji ci génn di ko joxe warugar la. Wala loo xam ne yaa ko warlu sa bopp, yaa def, yaa warlu sa bopp ne warlu na maa def nangam ci sama alal ci lu baax, muy li ñu tuddee nisar, nisar na maa def nangam ci sama alal, la nga xas nisar léegi warugar la ci yow. Ñaareel bi mooy joxe boo xam ne mustahab la, maanaam lu ñu sopp la, niki sadaxatu tatawu itam mooy joxe boo xam ne waru la waaye yaa coobarewu. Gis na diw sàngam kat aajo ndimbal, mat naa dimbale, nga dimbale ko ngir Yàlla ci loo xam ne kenn laaju la ko, yaa coobarewu jox ko, dimbale ko ngir jëm Yàlla. Wala kat daara ji ñu taxawal kat xam na ne aajo nañ ndimbal, nga coobare jël ci sa alal dimbale ca daara ja wala taxawal ca daara, mbaa jàkka ji ñuy tabax kat war naa jar sama alal, nga génne def ko ci sa coobare bopp, loolu lu ñu sopp la. Ni ko noonu dépassé alal itam ci xeeti bir, xeeti jëfi njekk yu bari yu wuute, ni ki dimbale jirim yi ak baayo yi ak taxawu leen ca lañ munta ñàkk, ak dimbale fuqaraa yi ak masaakin yi, ak xeeti maye yi ngir jëmmi Yàlla, ak joxe hadiya ngir jëmmi Yàlla, ak tabarruaat yi nga xam danga koy joxe ci xeet yi nga xam ne dañ ko taxawal ngir def lu baax, ak xeetali ku ne ci jafe-jafe, loolu lépp di ca def sa alal ngir jëmmi Yàlla, loolu lu ñu sopp la. Def sa alal ci yoon Yàlla ne bari lool ay meññet, maanaam bari lool ay njariñ yu mu mën a jural doomu aadama. Ba ci jëkk mooy dana tax a tàbbi aljanna. Joxe sa alal ngir Yàlla dana tax a tàbbi aljanna. Suñu Boroom nee na: saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin alladina yunfiquna fi sarraai wad darraai wal kaazimina al-ghayz wal aafina ani nnaas wallahu yuhibbul muhsinin. Njëkkante leen jëm ci njëggalu sun Boroom ak àjjana joo xam ne yaatuwaayam mooy asamaan si suuf si wala ëpp na ko. Ñu dëxel ko ñi ragal Yàlla. Mel dañ ko laaj ñi ragal Yàlla mooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy des seen alal, dañuy dépenser seen alal ci jamonoy mbégte ak jamonoy lor, di wan seen mer, di jéggal nit ñi, te Yàlla ku bëgg la lool ñi rafetal, ñi def lu rafet. Joxe sa alal ci yoon Yàlla it dana taxa, maanaam dana fekk sawara. Joxe sa alal ci ngir jëm Yàlla it dana fegal borom sawara, dana far ay ñaawteef. Ndax Shaykhaan solo na ñoom ñëpp jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ittaqu naara walaw bi shiqqi tamratin. Axrajahu Buxaari.
Nee na na ngeen moytandiku sawara, na ngeen musloo sàkku ci sawara, donte ci joxe wenn xaritu tàndarma la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne as-sadaqatu tutfi'ul xati'ata kama yutfi'ul maa'u naar. Saraxe dana fay, day fay, day far ñaawteef ni ndox di fay sawara, maanaam boo sottee ndox ci sawara na mu ko faye, noonu la sarax di fare ñaawteef. Axrajahu Tirmisi. Ñette bi joxe sal ci yoonu Yàlla dana bari lool ay yiw, di fulandi itam pay sun borom, fulandi gu kawe kawe kawe. Sun borom ne misaal ñi nga xam dañuy dépassé alal ci yoonu Yàlla day mel wenn fepp suuf bu bët sebbi nga suul ko mu sax génn def juróom-ñaari gub, focc juróom-ñaari gub, bu nekk def 100 pepp. Wenn fepp nga suuloon léegi jur na 700 fepp. Jublu ci lim bi waaye bari gi rek la ci jublu. Mu sunu Boroom mooy fulandil ku ko soob ci ay jaamam, ndax Yàlla ku yaatu yërmande ak xéewal la, waaye ko xam li muy def la itam. Sunu Boroom itam wax ne wa aqimu salaata wa Aatu zakata wa aqridu llaha qardan xasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayran wa astaxfirullah inna Allaha gafurur rahim. Na ngeen taxawal julli tey joxe asaka, tey lebal Yàlla lebal bu rafet. Lebal Yàlla mooy def sa alal ci yoonu Yàlla. Lépp lu ngeen jiitalal seen bopp ci aw yiw, ëllëg dangeen ko fekk fa seen borom, mu nekk aw yiw bu mag bu leen di jural xéewal ak xettal, te ngeen sàkku njégal ci Yàlla, ndax Yàlla kat ku mën a jéggale la, waaye ku bari yërmande la. Joxe sa alal ci yoonu Yàlla it laabu bakkan mi ngi ci, dana laabal bakkan, di sellal xol, di yokk alal ja, di ko musal ci ay gàkk. Suñu Boroom nee na xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Yow Muhammad, na nga jël asaka ci alali way gëm yi, kon de dana laabal seeni bakkan, dana sellal itam seeni xol. Joxe moom yi nag dafa làmboo ay teggin ngir nag nga mën a jot ci meññeet yu màgg yooyu ñu tudd, njariñ yu bari yooyu mënta ñàkkoon ki joxe alalam teewlu ci ab xolam ay teggin yu am solo yoo xam ne làmboo na ak moom ngir man caa jële lam làmboo ci ay njariñ. Ba ci njëkk mooy al ixlaas, li muy def na ko sellal ngir jëm Yàlla kepp, bum ca tàbbal lenn luy niru njissal wala ndéggatal wala di ci gis boppam mbaa yu demee ni yooyu. Saa bu fekkente ne dépassé na alalam ci boppam wala ci njabootam, kon day joxe ngir sant Yàlla, joxe gi daf jublu sant Yàlla ci xéewal gii mu ko jox, sant Yàlla itam ci xéewal gi, ndax su fekkee dafa joxe kon booy def ci boppam ak ci njabootam, da ci yéene sant Yàlla ci xéewal gi mu ko defal ba mu mën a def ci boppam, mën a def ci njabootam. Su fekkee dafay joxe itam ci fuqaraa yi ak masakin yi wala ci projet yi lislaam yi nga xam ne dañ ko taxawal, mooy lépp yépp yiw woo xam ne luy jur njariñ la ak xeeti jëf njëkk yi, da cay jublu nag am ca yool ak pay Yàlla subhanahu wa taala ci dépassé ko muy dépassé. Ndax la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innamal a'maal binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yépp mi ngi aju ci kaw yéene yi, ni ku nekk lem yéene lay am. Muy xadis bu boo xam ci gàddaage la ko xon, waaye yéene dafa am solo. Kon saa booy def lu baax nañ ci yéene aw yiw, bul joxe rek ni cell wala nga def dara man ne cell mag jublu yéene woo ca dara. Képp ko xam ne joxe na alalam ci yoon Yàlla di ca sàkku ab yool, dana ca am loolee. Waaye su joxee nag ngir jublu ci njisal wala ndéggatal, day daal jël ab cëram ci taggu nit ñi ci àdduna, waaye nag du ko romb, du ci am benn cër ëllëg bis pénc. Jël na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul Inna awwala nnaasi yuqdaa alayhi yawma alqiyaamati thalathatun wa minhum rajulun wasaa allahu alayhi wa a'taahu min asnaafi almaali kullihi fa ataa bihi fa arrafahu ni'amahu fa arafaha xaala fama amilta fiha xaala ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa wa anfaqtu fiha lak xaala kadabta walakinnaka fa'alta li yuqaala jawaadun faqad qiil fa suhiba ala wajhihi thumma ulqiya fi nnaar wal billah rawahu Muslim. Nee na dana am ko ñi njëkk a àtte bis penc, ñett lañu. Am na ca koo xam ne Yàlla daf koo jox wërsëgu yaatu, gox jox ko ci xeeti alal yépp, su ma daal koy indi xamal ko xéewal ga mu ko defal ba mu xam ko. Mu ne ko ana lan nga ci def nag, loo jëf ci xéewal ga ma la joxoon, loo ci jëf? Mu ne ko bàyyiwuma wenn yoon woo bëgg ko ci def alalam lu may def naa ci sama alal ngir sa jëmm. Ne suñu Boroom ne ko waxoo dëgg, waaye danga ko defoon ngir ñu wax ne diw daal moo tabe te waxoon nañ ko, kon loolu moo ci sa cër. Ñu daal diri xar kanamam wala si bilan daal sànni ko sawara. Noonu la ko yun saa sam waxee. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñaareel mooy adamul manni wal ada, mooy ci li ñu tuddee man. Man mooy joxe ba noppi di waxtaan diw de bu du woon ak man, diw de la ma ko defal, diw de maa ko tee torox, diw bu du nga xam daal da ngay wër fu nekk nga nettali ko fa ba loolu nekk lori kan ko defal. Loolu lu mat a moytu la ci joxe. Al ada nag mooy jox ba nag boole kook wax ju ñaaw wala di ko jàmbat rek, diw daal daa mën a laaj, diw daal ni mu lakkalee, diw nangam nangam, nga xam ne saa bu ñu wala boo koy jox joxe ga nga koy joxe da nga koy joxe joxin woo xam ne da ngay mel ni da nga koy jéppi mbaa yu ko niru mbaa di ko daw mbaa yu mel noonu. Loolu mooy al ada. Kon moytu ñaar yooyu ci teggin yi la bokk. Mooy teggin ñaar yi nga xam ne dafa ànd ak li nga xam ne sunu Boroom da ko mooñaale ak bakkanu doomu aadama ci xeeti teraanga ak tedd nga xam ne dafa nekk bañ boo xam ne dafay nekk bakkan boo xam ne day bañ joxe googu, ndax bakkan dafa bëgg lu baax. Su ko defee nag bu fekkente ne yarul boppam ci loolu, dafay joxe dafay lëkkaloog lor jooju ak wanu googu, te su boobaa nag dafay daal di nag ñaawal tiraangay bakkan bu tedd bi nga xam, ndax ñaari bakkan la, bakkan boo xam ne bu tedd la bu bëgg lu baax ak bakkan boo xam ne bu bañ lu baax la. Su fekkente ne dafa fexe ba noot bakkan bee teg bii ci kawam, subaa nag day daal di joxe googee fexe ba mucc ca loola, day teral bakkan bi di toroxal bële. Moo tax suñu Boroom def sarax yi mu lëkkaloo man ak ada, nga xam da ko yàq ba deesatu ko nangu. Yaa ayyuhal ladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa kalladhi yunfiqu maalahu ri'aa annaas wala yu'minu billahi wal yawmil aaxiri fa mathaluhu kamathali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fatarakahu saldan laa yaqdiruuna alaa shay'in mimmaa kasabu wallaahu laa yahdil qawmal kaafiriin. Loolu it kon bokk ci li nga xam ne kiy joxe war naa sàmmanteeg moom, bàyyi ko xel baax a baax, bokk na ci teggin yi. Nga xam ne jaxas gi ngay jaxas ak joxe ci lor jooju daf koy moom la yéen saa sama wax ne da ko limaale ci ñi nga ñett ñi nga xam ne bis penc suñu Boroom du wax ak ñoom, du leen xool, du leen sellal, te mbugal ma metti ma ngi leen di xaar. Mooy ki nga xam ne te ñett ñi di ca limaale ki nga xam ne buy joxe da cay wanu, da cay gis boppam. Ñetteelu teggin yi mooy alal ja ngay joxe doon alal ju teey. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ko teyal te du nangu lu teey. Suñu Boroom digle joxe sa alal, joxe ci alal ju teey ji nga xam danga ko bëgg yow ci sa bopp, mu doon lu baax loo bëgg. Waaye waxuñ mi nga sol ba mu xar ba soxlaatoo nga di ko joxe, wala li nga xam ne Li ngay jox daal na doon loo bëgg, loo xam ne sa xol des na ci ba tey, ndax da ngay bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp. Su ma wax na ko di digle di dépassé ci alal yu tay yi. Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wala tayammamul xabiitha minhu tunfiquna wa lastum bi aaxidihi illa an tughmidu fiihi wa'lamu anna Allaha ganiyyun hamid. Su ko defee nag njekk akub yool mi ngi amee ci joxe sa alal, alal ju teey ji nga bëgg. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Kon bir jooju muy jëfi njekk, muy mbaax ak tedd nga, mënoo ko am lu may dangaa joxe sa alal tam doon janga bëgg ba tey, di nga sa xol des na ci. Ñeenteel mooy la ngay joxe ànd ak yamoo, maanaam yamale, ndax alal amaana la ci boromam, te alal Yàlla wërsëgal doomu aadama ngir mu jëflante ca anam gu dëppook na ko Yàlla yoone subhaanahu wa taala. Kon suñ desee incha Allah gën cee xam du ca mag kawi kawilu, du ca yàq, du ca ëppal, waaye du ca ngottu itam. Suñ desee incha Allah gën cee yaatal, ñaan suñu borom boole dimbale, boole defal tawfiq, xëy nu ci jub te saxalu ci, def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.